Ah, déwénati leen ah ci korité gi. Vraiment, vraiment julli nañ ci jàmm, di ko di ndokkal mbokk jullit yëpp. Ak Charles d'ailleurs, man avant may commencer, fii rek la amee, dama bëgg a jox ndéwénal benn nit.
Ah Malal, yow laa
Waaw, ci plateau bi, te dama bëgg a jël jox ko ko. Waaw, parce que nit boobu nit ku baax la. Waaw, te moom.
Xam naa man la de.
Waaw, yow lay doon kañ. Damay jóg jox sama grand Charles Faye laay jox ndéwénal.
Malal ay dóor.
Grand, ndéwénal bàyyi, dama ko teg dencoon sama xol bi. Yow tu es notre frère, bu ñuy jox ndéwénal yow lañ ko war a jox parce que ku baax nga.
Charles, bu ñuy ñibbi, man maa lay yóbbu, dégg.
Non, dëggantaan.
Non, je me mets à ta disposition. Maa lay
Bu ñu solee yére, bu ñu nekkee ci bu ñu nekkee ci Korité bi.
Je suis très serviable et très disponible.
Ah, bu solo.
Oui, macha Allah.
Moo ñu dàqale. Te vraiment affaire bi ci xol yi la. Donc man yow laay jox ndéwénal. Grand, yàlla na nga fi yàgg, ku baax nga. Dama ci bëggoon profiter.
Mais sa rakk xool na la, Charles.
Ah.
Mais sa rakk xool na la de.
Après doo ko sëñ.
Non, grand, grand, grand.
Man de ndéwénal bi Malal laa ko doon xaar.
Wuyu ma, sama ndéwénal bi yow laa ko.
Oui, yow la ko yéene, yow la ko jox.
Sama xol bi laa ko tibbee jox la ko. Fii nga dama ko gànnaay woon teg ko fii.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, parce que yow ku baax nga, yàlla na la Yàlla lafal cat. Ku baax
Le geste est magnifique. Le geste est magnifique.
Vraiment.
Le geste est magnifique.
Waaw, yow ku baax nga.
Jaajëf.
Waaw, donc.